Demal fële.
Ñun ñoo fi ñëwoon sànq quoi. Ñun ñoo ñëwoon sànq quoi. Kaay ay ñëw.
Waaw waaw.
Yàgg ak wér, yàgg ak wér. Kenn bàyyi murid Mbaye Sadikh bi barke Alaaji Fallu.
Mu ne dañ maa classé nee Dañ laa classé ndax la.
Yàgg ak wér.
Bari lu mu dox waaye lépp moom.
Waaw.
Beru rek moo tax. Mais sëriñ bi kenn du Sëriñ Abdou Karim. Alaaji Xaadim, maam nga jàmm. Ah, gars yi dañu tàng, man damay bax. Tàng ak bax du benn. Sama gars yi giri ma côté xamuñu li xew fi Serigne Touba àgg ak fa mu wootee moo sore. Serigne bi nee na képp ko am sama mbégte sa mbégte la, sant la ma Yàlla bis suba te daan ko cant ba nit ñi xam ko. Serigne Saliou ni ab cant nag moom bernde bernde, rendi rendi, togg ba mu ñor, joxe ko sa Yàlla tax te bu mu xaaj ak seen képp kuy am gën a leen teg koy yëkkatee koy xeeb rek dootu nit. Ab murit piir du xeeb kenn, ab murit piir du fen, ab murit piir du wax lu dul dëgg, ab murit piir day jël sëriñam gën a lekk ak lu mu am. Ab murit piir lu mu am war a koo wutali suba, da ko war jox sëriñ. Li nu sëriñ bi tàggat na ba mu nekk suñu yaram moo tax ñuy def lii. Dama ne bis bii ba muy am nu koy def, ña fa newoon di ay sëriñ, kenn ku ne da nga dëddu ba pare déconné. Sëriñ Tuubaa dëddu décollé, dëddu déconné ak dëddu décollé du benn.
Sadio bi jërëjëf.
Képp ku bëgg sant Yàlla, boo ko santee mu am, ndax ab ndigal nañ ci am. Réew mi fees na dellu naan ndox mi bu dëkk bi yëpp doon ndox, nu teg birig yi togg ci kaw ndox mi, buñ ko murit benn murit bu ne sëgal moroomam teg gannaaw ci moroomam, togg ko ba mu ñor, defe ndigalu Sëriñ Tuubaa yi. Ñun sëriñ bi rek nu ñor, dara ñor du dara dérangé wul.